Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Du nuyu képp ku ñuy seetaan, di wax ni man la Petit Lamine, ñenn ñi du ma wax LP, di am contentement, fierté bu baax a baax si bés bu ñu jógee, bés Sorano bi. Daanaka bés ba boo xamante macha Allah, kontaan nañu bu baax a baax. Di gërëm képp koo xamante ñëwoon na fa, muy soppee, am di jàmm, xarit, képp ku munti doon la, ñu lay sant bu baax a baax, du la gërëm si bés bi. Daanaka bés bi buñ siy dox yàgg na, yàggul. Daanaka depuis 3 mois la ñuy taxawal événement bi, ñu doon si dox. Waaw, ñu mu métti loolu tamit, parce que daanaka booy yëngu si dara mu doon li nga xamante mooy première édition, day métti, li tubaab di naan tous les débuts est difficile. Waaw, moo tax it sant Yàlla bu baax a baax, parce que buñ ñëwee Sorano gis salle bi nu mu mel, dañoo kontaan. Di remercier ñëpp, képp koo xamante teg na fa sa tànk la, ñu lay remercier bu baax a baax. Bu ko defee damay jàll ñoo xamante ñoo jàpp ci événement bi, comme suñuy partenaires yi ak suñuy parrains ak suñuy marraines yi. Donte bëggoon naa ko wax bésum événement bi, mais xajul woon fa, parce que temps bi dañu xoj. Ma fas yéene tey toog waxtaanal ak yéen, wax ñan ñan ñoo ma jàppale ci événement bi, ak la moo tax ba événement bi taxaw, ak la moo tax ba événement bi réussir. Man nar ko jàllale fii ci Medina TV, ñu nekk en direct ak ñoom. Maa ngi gërëm partenaire ki nga xamante mooy di Nokia automobile, moom jàpp na ci bu baax a baax. Di gërëm bu baax a baax partenaire Simon Textile. Daanaka ba instant may waxal yow nii tey, fu ma toog nii këram laa nekk di defee émission bi. Simon mu doon suma mag, suma xarit, mu yàgg ma taxaw depuis bu may débuté ba léegi, bu dara doon woon dara, 2015 ba léegi may débuté si affaire yi, mu may taxaw. Moo waral bés bi mu ñëwee, xale jigéen LP yi ñëpp lu ñuy sol lu mat ay 20 personnes moo leen ñëwal ñoom ñëpp, ba pare mu jënd ay tickets yu bëri maye ko Fass, ñëpp dem. Comme Simon, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm bu baax, di ko wax ni Yàlla na la Yàlla fay sa xol. Bu ko defee tamit dañuy gërëm ki nga xamante mooy di suñu grand, suñu xarit, suñu lépp, koo xamante tey jii nii bés bi bu demee ba mel nii, damay naan lépp moom la. Kooku su may wax si moom fii ba suba du mu fi jógee, mais foo jaar foo mu wax si moom, muy grand Idi. Daanaka foofu laa war a njëkk a tàmbalee, si Idi laa war a njëkk a tàmbalee avant mooy wax keneen. Idi dafa jógee Angleterre jox ma xaalis bu bari, ay millions, si télé laay wax, ñëpp ñu may dégg, ñëpp ñu may seetaan. Ay millions yu bari la yëkkati jox ma ko, dooleel ma, comprendre, ñëw taxawal projet bu mel ni événement bi. Événement bi daanaka ñëpp dañuy foog man la, man maa nekk si kanam lañ, mais damay naan lépp Idi la, Idi Dieng, billaahi lépp moom la, parce que dafa bàyyi léppam. En plus tamit lu ma gën a marqué mooy dafa dagg billet, daanaka gëj na Sénégal ay 2 ans 3 ans bi nii ñëwu Sénégal, mais événement baa tax. Lu gën a tax tamit mu ñëw tamit, événement bi si la bokk, ak ay mbokkam, ak ay xaritam, ay am di jàmmam. Waaw, Idi su may wax si moom fii ba suba du mu fi jógee. Ay millions yu bëri la dépensé si événement bii nii, billaahi wallaahi tallaay. Jabaram tamit dagg billet tamit ñëw, ba jour événement bi lay soog a ñëw ay guddi. Jabar ji bu muy ñëw, Idi mu ñuy Sorano, mu yabal ay nit pour ñu dem jëli jabar ji pour mu ñëw. Comme loolu dafa doon loo xamante ne dafa fees sama xol, mu doon fierté bu baax a baax a baax a baax si man. Idi, du wax ni Yàlla na la Yàlla fay sa xol, Yàlla gën la taxawul, Yàlla gën la jàppale. Du wax ni yow da nga baax. Waaw, macha Allah, billaahi. Waa appartement ñëpp kontaan nañu, comprendre na, Fass, Gueule Tapée, Colobane, Médina, fukk penc ñaari ñëpp kontaan nañu. Waaw, di gërëm waat staff LP Events bi bu baax a baax. LP bi nag, su ma waxee LP Events, wax bi dama koy jàllale si kenn koo xamante mooy suñu leader, mooy suñu lépp. Kooku mooy kan? Kooku mooy El Hadj, doon sama ménageur, doon sama xarit, doon sama lépp, mu dégg lu nekk si man, muy El Hadj Dieng. Moom daanaka bés bu demee ba toll fii nii, damay naan genn wàll yëpp moom la. Waaw, di jëfal tamit, di jaajëfal tamit LP bi, staff bi ñëpp. Ku lim nag juum, mais wax bi dama koy jël rek tënk ko si El Hadj, mu yem foofu noonu. Waaw, appartement tamit, waa appartement ñoom dañoo ñëw jàpp si événement bi. Wax bi damay jël tamit tënk ko si Bakary ak Jéego ak Alaaji. Su ma waxee loolu la, Nga xam ne tënk nañu appartement, mafia bi ñëpp jàpp nañ si. Ongiri sama koñ jàpp nañ si bu baax a baax a baax, ku lim juum. Waaw, loolu laa am lu may wax. Bu ko defee damay jàll koo xamante daanaka mun naa wax bu population Fass Gueule Tapée Colobane bu ñu ñëwee moom moo tax, muy monsieur le maire de la commune Gueule Tapée Fass Colobane, muy monsieur Ousmane Ndoye. Ousmane Ndoye daanaka bu may wax ci moom tamit du mu fi jógee. Depuis bu LP di débuté, commencement ba fin, mu ngi si taxaw bu baax a baax a baax, mu jàppee ñu doomam, jàppee ñu lépp. Billaahi, événement bi dafa jënd ay bloc billet yu bari, dafa jënd bloc billet ak moitié bloc maye ko, dafa jënd ay billets yu bëri maye ko. Ousmane Ndoye mu doon suñu maire, suñu maire boo xamante mu ñuy taxawal jeunesse bi, mu ñuy taxawal population Gueule Tapée Fass Colobane. Ousmane Ndoye ku baax la. Ousmane Ndoye nit gënu ko. Ousmane Ndoye ku bëgg a développement la. Ousmane Ndoye ku wóolu lu muy def la. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, parce que nit wax sa baaxu morom du wàññi dara sa baax. Ousmane Ndoye dafa taxaw si événement bi bu baax a baax a baax a baax. Bu nekkoon moom mun naa wax làmbaay day ñaaw. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, du ko gërëm bu baax a baax, du ko jox wàccuwaayam, du ko ñaanal bu baax mu yàgg fi lool te àndal wér. Lu may wax sama xol laa tibbee, parce que bu nekkoon moom dina ñaaw. Di gërëm tamit suma yaay, suma xarit, suma lépp, muy madame Ba. Kooku tamit su may wax si moom du mu fi jóge. Madame Ba, ku ma xamee man, ku ma xam xamee ma madame Ba, bu may ne xale ba léegi dafa yàgg jàpp tamit sama carrière. Daanaka lu Olof Njaay di wax, feccum li bu neexee ndey jaa tee sa mbagg ya. Mun naa wax ni moom dafa bokk ñoo xamante ñoo ma téye bu may débuté ba léegi, ba tey jii nii ñëpp a ñëw, macha Allah. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax madame Ba, di ko jaajëfal. Gis nañ sa taxawaay bu baax a baax, parce que yàgg nañu taxaw, mosoo ñu xeebal suñu dara. Ñu lay jox sa wàccuwaay, di la ñaanal gudd fan wér, di wax lépp loo ma bëgg Yàlla na Yàlla sottil. Di wax ni ñun ñuy sa ginnaaw, yow jiitu lañu nekk sa ginnaaw, jàppal ni ñëpp ñuy sa ginnaaw. Man maa ngi sa ginnaaw, te képp ku may àndal muy sa ginnaaw, te man ñu may àndal du ñu bàyyi, te ay gor lañu, comprendre na. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax madame Ba. Waaw, di jaajëfal tamit ki nga xamante moo di Cheikh Ahmed Tidiane Ba Messi. Waaw, Messi jàpp na si événement bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Mais Messi jàpp na si billet yi, comprendre na, jox na ko waa Medina ñu ñëw seetaan événement bi. Messi, maa lay sant di la gërëm bu baax a baax, di wax ni Cheikh Ahmed Tidiane Ba jërëjëf. Di jaajëfal Youssou Diall. Youssou Diall jàpp na si affaire yi bu baax a baax. Di wax ni mention spéciale à Lamine Diop tamit. Lamine Diop, merci beaucoup. Waaw, di jaajëfal ki nga xamante ni mooy Binta Laari, chéri Pathé Ndoye Ba. Yow tey Binta, yow tamit su may wax si yow fi ba suba du mu fi jógee. Baax nga, yaru nga, tabe nga, macha Allah. Pathé tamit, Pathé Ndoye Ba, mu doon suñu pap, doon suñu xarit, ñu am cofeel si moom nag, parce que tamit fierté la suñu moom. Ñun buñ koy xool dañuy am cofeel si moom bu baax a baax. Pathé Ndoye Ba tey publicité yi ba demee ba commencé jaay si télévision yi, publicité événement bi lépp Pathé Ndoye Ba la. Waaw, te amaan na loolu ay millions la, ay millions yu bëri la. Pathé Ndoye Ba, ñu lay sant bu baax a baax, di la gërëm, chéri Binta Laari. Binta Laari suñu yaay, suñu xarit, suñu lépp. Di la ñaanal gudd fan, wér wér yaram, tawfeex, jàmm, salaam, yow ak njaboot bi ak ñëpp. Wante ku lim juum. Am leen jàmm rek. Maa leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Waaw, di gërëm nag yenn parrain yoo xamante jàpp nañ si bu baax ak yenn marraines yi. Daouda Dia, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di wax mention spéciale à Noreyni. Noreyni moom na xam ne jàpp na bu baax a baax si événement bi. Daouda Dia, bi ñu demee ba jot si Daouda Dia, Yàlla ah Noreyni la. Ousmane Tall Noreyni, ñu lay gërëm bu baax. Tey jii ba nga jëlee billet yi may ko tamit population bi, gars yi kontaan nañu. Booy bëri demoon nañ ba dañoo amoon problème billet, yaa ma woo jënd ay billet bëri maye ko Noreyni, ñu lay jaajëfal. Waaw, di jaajëfal ki nga xamante ni mooy di Sakho Faye. Sakho Faye, suma yaay, suma lépp. Temps bi dafa xatoon moo tax waxuma woon sa tur. Waaw, mais maa ngi koy wax fii si Medina TV en direct. Sakho Faye, maa lay gërëm bu baax, di la sant, di gërëm Cheikhou Jabaate. Waaw, moom tamit jàpp na si affaire yi bu baax a baax, wax fa dëgg Yàlla. Di gërëm tamit Faa Faa borom mondial business. Waaw, faay dara, maa lay gërëm bu baax a baax, di la sant. Waaw, ku lim juum, képp koo xamante yëkkati na sa xaalis jox ma ko rek, maa lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Di wax ni tamit jeune artistes yoo xamante jot nañu def chaîne bi, maa leen ñuy gërëm bu baax a baax, parce que booy artistes yëpp jàpp nañ si, comprendre na, ñoom tamit jaay nañ billet seen biir gox, te tamit ñëw nañu def li leen war, seen nit tamit ñëw nañ fekk si leen. Yaa ngi dégg, artistes yi, bépp artiste boo xamante ne jeune si chaîne bi, maa lay sant bu baax, di la gërëm, di la wax ni lii pour yéen la. LP bu demee bay def genre événement yi mel nii, pour yéen la, da leen bugg la, bugg leen dooleel, bugg leen jàppale, moo tax ñu leen ñu dugal genre spectacle yu toll nii. Di gërëm bu baax a baax suma xarit, suma doomu ndey, suma jumeau, suma lépp, Son Altesse Royal. Altesse man moom Yàlla moo ñu boole, ñoo foowandoo, juddandoo benn koñ Hongrie fii, ñu débuténdoo, defandoo lépp, mu nekk si yoon. Moo waral lépp loo xamante dañ ko war a jàppale rek. Fass, Gueule Tapée, Colobane, Médina, Gueule Plateau, fépp, Ndakaaru, ñëpp dañuy ñëw jàppale Son Altesse Royal. Jeune la, am na ambition, xam na lu mu bëgg, te lu muy def mun na ko, bëgg na ko, te xam na si dara. Mbokk yi, na gaa yëpp ñoo jàppale Altesse, sama jumeau, suma xarit. Événement bi, waa Daaru, waa Touba, ñëpp ñoo ñëw si événement bi ndax Altesse. Altesse, jaajëf. Waaw, di gërëm tamit ki nga xamante di mooy di sama jumeau, suma xarit Siteu. Waaw, Siteu, lépp yow la. Siteu, mbokkum yaay Neymar, maa lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Yow suma xarit nga, sama yow sama deret nga, yow Siteu, yow c'est le sang, yow xam na man xam naa, jarul discours. Waa Fass xam nañu, képp ku ma xam xamal na ma Siteu. Siteu tam képp koo xam xamal na ko Petit Lamine. Yàlla na jàmm yàgg, Yàlla nañu Yàlla gën a taxaw, Yàlla nañu cat seexlu, Yàlla gën a àndal suñu diggante bi, mu gën a taxaw, cat ba ñu si dugg. Waaw, di wax ni Yàlla ñëpp am jàmm. Di gërëm borom Medina TV, di gërëm tamit Buri Mbaay. Buri Mbaay jàpp na si événement bi bu baax a baax, waa Medina TV. Di wax mention spéciale Lamine, Lamine réalisateur Medina TV. Mention spéciale tamit DJ Ñaa, ah, moom tamit jàpp na si bu baax a baax. Ñoom 3 mois man a ñoom ñooy daw si affaire yi, di si def lépp. Lamine, jërëjëf. DJ Ñaa, merci beaucoup. Waaw, di jaajëfal ki xamante ni mooy di Mam Fatou, di jaajëfal Dame, di jaajëfal tam beneen sista bi, di jaajëfal équipe bi ñëpp, ah, monteurs yi, ah, di jaajëfal tamit, ah, techniciens yi. Medina TV sama télé la. Waaw, Medina TV sama télé la, te projet yi ñuy si kawam te di leen gën a yaatal. Waaw, loolu laa am lu may wax noo xamante dinaa ko jàllale fii si Medina TV. Balaa may tëj mooy di damay gërëm tamit bu baax a baax ñoo xamante dama leen fàtte, comme ku si mel ne Sang Fall, borom Kenkeyri Touba Xewal, ku si mel ni waa Hongrie tamit, ah, di gërëm tamit waa 12e Ndiago, gis nañ bu baax a baax seen taxawaay, ah, waa Fass ñëpp gis nañ seen taxawaay. Waaw, ah, di tëjee tamit sama jigéen yi, jigéen LP yi, ah, ku lim juum parce que dañoo sakkan te temps bi du ñu ko may, mais jigéen LP yi, mention spéciale à vous, def leen lépp, wax fa dëgg Yàlla, ah, seen sa ngeen ba mu rafet, ah, jekk neen, macha Allah, ah, def neen lépp loo xamante ne lu war la si événement bi. Waaw, ñu leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di gërëm Babacar Ndiaye borom affiche yi, jàpp na si flyers yi, si affiche yi bu baax a baax. Waaw, loolu laa mun wax, di leen wax ni LP Events dafa ñëw ngir liggéey, te ay jeunes daanaka bu ñu ñëwee ngir liggéey, bëgg li nga xamante mooy développement Sénégal, donte ndaw ñi bëri nañ fi te ñu bëri ñuy yëngu si wàllum, ñii si wàllum art la ñuy def, culture, ah, ñi def ñu yëngu si social, ah, ñi ñu yëngu si développement, te ñun si branche yëpp la ñuy liggéey. LP Events, LP Events si ndog yi dañuy maye, LP Events si social yi, LP Events si bale tali yi, LP Events si joxe ay dons, LP Events, ah, si def li nga xamante moo di ay don de sang, LP Events def ay concert, LP Events def ay tournoi football, LP Events lépp la tënk. Loolu mooy LP Events. Ku ñu xam xam nañu si loolu la ñu yàgg dox. Moo taxit LP Events dafa ñëw pour liggéey. Du wax nag na autorités yi di jàppale waa LP Events, surtout sponsors yi. Événement yi métti na lool, artistes yi ay millions la leen ñuy fay.
Événement buy munti def, ay millions la ñu siy dugal. Autorités yi comme nañ ñëw, nañ si ñëw jàppale. Si njiit bi nag laay tàmbale, monsieur Macky Sall. Yow laay njëkk a tàmbale, di tàmbale tamit si Marème Faye Sall ak njiitu réew mi ñëpp, képp kuy autorité si réew mi, ngeen jàppale jeunesse bi, parce que jeunes yi Sénégal yi sonn nañu, te ay jeunes ñoo nekk di liggéey. Te yaakaar naa ni képp koo xamante yaa ngi yëngu si wàllum développement la, war na ñëw di jàppale jeunes yi pour gën a jeunes yi gën a avancer si li ñuy liggéey. Loolu la am lu may wax, di wax ni daa am benn événement boo xamante LP Events mu ngi koy waajal. Daanaka si Medina TV laa koy ñoo ko waxee. Da ngeen naroon gis rek, da ngeen naroon jékki-jékki rek gis benn flyers mu tasaat gaa naan waa LP lu ñuy nar. LP Events muy waajal événement bu mag a mag. Événement bi le 31 octobre la, stade Iba Mar Diop ak Sidi Diop, incha Allah si kàttanu Yàlla. LP Events le 31 octobre ñuy stade Iba Mar Diop ak Sidi Diop. Liggéey boobu ñu siy woo bépp autorité, ñu fi woo bépp sponsor mu ñëw dugal si loxoom, parce que événement yi métti na loolu. Te Sidi Diop, ku wax Sidi Diop xam ne Sidi Diop Sénégal la, Sidi Diop àdduna la. Sidi Diop mu leen ñu jox rendez-vous le 20, le 31 octobre, stade Iba Mar Diop. Bés bi ñu ngi si woo ñëpp, ti suñu porte nag tijjil nañ ko ñëpp. Ku bëgg a participer si événement bi, yaa xam ne sponsor, yaa xam lépp loo mënti def, wootee si numéro bu ma lay jox nii, muy numéro manager LP Events, muy El Hadj Dieng, 77 474 74 60, 77 474 74 60. Loolu mooy numéro El Hadj Dieng, muy manager LP. Koo bëgg a participer si événement Sidi Diop bi, mun na woote si numéro boobu noonu. Bu ko defee dinañ àndal yow liggéey si événement bi lépp loo ko bëggee. Sidi Diop mu leen jox rendez-vous le 20, le 31 octobre, stade Iba Mar Diop, mu ànd si waa LP Events. Dina métti, dina yàgg, dina bëri doole. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di am contentement, fierté bu baax a baax. Di gërëm Tane Ndeye Sali, daanaka moom suñu yàlla, suñu lépp la. Kër gi man sama kër la, ah, dem fiy dugg heure bu ma neexee. Tane Ndeye Sali moom gis nañ bu baax a baax nu muy taxawee jeune Fass bi, rawatina Gueule Tapée Fass Colobane. Fu muy mayee ndogu fii si koñ bi, ndox bi moo ñu koy jox. Lépp luy mun def tamit dañu koy jox. Comprendre man si dëgg la laay dox, lu du dëgg du ma ko wax. Yaa ngi dégg. Di gërëm tamit bu baax a baax doomam tamit Simon, moom na xam ne bu mu jàppee ba léegi bawul te jàpp too bàyyi as goroxo moom. Di wax ni yàlla na Yàlla def jàmm, yàlla na réew mi ñëpp am jàmm, waaw, yàlla na jàmm yàgg. Du jox ñëpp rendez-vous incha Allah le 31 octobre, LP Events à Sidi Diop, stade Iba Mar Diop. Dina métti, dina yàgg. Jërëjëf, merci beaucoup.
Bu kenn yof yof